Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina stafa wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Ayuha almustamicuuna alkiram wa ayatuha almustamicat, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi tedd yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci at mu bees mi ñu dugg, di baalu ñëpp xaq, waaye itam di baalu ñëpp xaq, di baal ñëpp xaq, di ñaan buur bi subhaanahu wa taala mu may ñu yàgg koo fekke, te lépp lu ñu def ci biir at mi ci ay jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu ci ak mbaaxam. Lu ñu ci def tamit xëy na njuumteeg rëcc rëcc doomu aadama, Yàlla nañu ko jéggal ci ak mbaaxam moom borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, ñu dellu siwaat ak yéen ci seen jataay bi ñu tuddee taarixul islam, ñu ci faral di ànd ak yéen, di ci wettilante, di ci nafaraat, di ci fàttalikuwaat démbi lislaam ak jaar-jaari lislaam, tàmbalee ko ca Makka ba ca Madina. Xam nga ci lañ nekkoon, ñu ngi nekkoon ci lañ tuddee alhahdu almadani, te mooy étape bu Médine, nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi mu jotee ndigal ci borom bi subhaanahu wa taala daal di gàddaay, te mooy génne ca Makka ñëw fii ci Yathriba, daal di koy tuddee al Madina al Munawwara. Xam nga ne bu ngeen fàttali ko, waxoon nañ ay mbir, ay jëf yu am solo yoo xam ni def na ko ci Madina ci atamu njëkk moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mbokk yi, jataay bale ñu weesu ñu ngi nekkoon doon wax ci la ñuy tuddee assaraya, te waxoon nañu bu ñu waxee assaraya bokkul ak alxazawaat, ndax muarrixuun te moo ñiy gëstu ak di bind ci taarix dañuy wax ni bu ñu waxee assariyatu moo di xare boo xam ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa tànn benn njiit, benn capitaine, daal di koy jiital ci mbooloom jullit ñu dem daa di xare ji. Xare mën na bañ a am, te mooy laalante diggante jullit ñi ak yéefar yi, waaye te mën na am tam nag. Loolu lañ tudde daal asariya. Loolu nag am na ñeent yoo xam ni amoon na ci at moomu njëkk, ci at mi yonent bi alayhi salaatu salaam gàddaay jóge ci Makka ñëw ci Madina. Am na ñeenti saraay yoo xam ne amoon na ci at mu njëkk moomu. Bu ngeen fàttali ko, waxoon nañ la ñuy tuddee sariyatu sayfil bahr, nga xam ne mooy sariya bi njëkk am ca Madina, te yonent bi alayhi salaatu salaam tànnoon Hamza ibn Abdul Muttalib, daal koy jiitaloon ca jullit ña. Waxoon nañ tam sariyatu Rabigh, te moom tam nga xam ni yonent bi alayhi salaatu salaam tànnoon na kañuy tuddee Ubaydatu ibnul Xaaris, nga xam ne moom tam mbokk la ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, daal di koy jiital ca mbooloom jullit ña, mu doon seen capitaine. Tey nag bi ñuy wax mooy lu ñuy tuddee sariyatu alxaraar, nga xam ne moom tam mi ngi amoon ci at mu mujj moom, at mu njëkk moomu nga xamante ni bii mooy yonent bi alayhi salaatu salaam ni ñëw na ca Madina ba at mu njëkk mi jeex, nga xamante ni bii ci la xaswa yu bare bari am, ci la saraya yu bare bari am. Sariya bii ci at mu njëkk moom la amoon, muy sariyatu alxaraar, mu amoon ci weeru dil qiyada, te moo di diggiw tabaski ci la amoon. Ka yonent bi alayhi salaam jiitaloon nag comme capitaine, nga xam ne moo jiite woon tey julli ñi ci sariya bi, mooy ka ñu tuddee Saad ibnu Abi Waqaasin radiyallahu anhu. Mbokk yi, xam ngeen ni jataay bale weesu ñu ngi ko defoon ci li ñu tuddee sariyatu Rabigh, nga xam ni mi ngi amoon ci barab palaas bu ñu tuddee Rabigh, amoon ci weeru Shawwal, muy weeru korite. Ka jiite woon sariya boo xam naa ko léegi mooy Ubaydatu ibnul Xaaris, nekkoon Doomu baay bu ndaw ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ndax bul fàtte ni Alxaaris moo nekkoon taawu Abdul Muttalib. Doomam bi nag di Ubaydatu ibnul Xaaris, moom la yonent bi alayhi salaatu wassalaam jiitaloon ci sarriya bii di sarriyatu Rabix. Sarriyatu Rabix, bu ñu fàttalee, mi ngi amoon ci at mu njëkk moomu, muy at mu njëkk mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca Madina ci 632, te mooy ci atum tubaab. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jël na Ubaydat ibnul Xaaris, boole ko ak 60 jullit ñu bokk ci waa muhaajiruun. Amul benn ansaar bu ci bokk, ñëpp muhaajiruun lañ. Ñu dem ba tase ak ki jiite woon njëggum waa Qurayshin, mooy Abu Sufyaan. Moom tam bul fàtte ne mi ngi amoon lu toll ci 200 xeexkat yoo xam ne ñu ngi àndoon ak moom doon aar njëgg mi, moom Abu Sufyaan. Xam nga ne waxoon nañ ni sànnente fet jot naa am diggante jullit ñi ak yéeféer yi, waaye nag bataay te mooy xeex contact jot am diggante jullit ñi ak yéeféer yi. Yàlla dogal mu daal di jeex, kenn ku ne ñibbiwaat, yéeféer yi continuer dem ca Makka, jullit ñi wàññikuwaat dem ca Madina. Xam nga waxoon nañ ne am na ñaari jullit ñoo xam ni dañu raaxaloo woon ci biir yéeféer yi ànd ak ñoom, waaye seen objectif, seen jubluwaay moo doon rek mën a daw dem ci seen mbokki jullit. Ñooñu nag mooy ka ñu tuddee Almiqdaad Ibnu Amrin ak ka ñuy tuddee Utbatu Ibnu Ghaswaan. Ñoom ñaar ñi ñi nga àndoon ci yéeféer yi nekk ay jullit, waaye nag ñu daal di dawe ca yéeféer ya dugg jullit ñi, ànd ak ñoom dem ca Madina. Xaswatu bi, sariya bi di sariyatu Rabix, waxoon nañ ni kii yoroon drapeau bi mooy ki ñu tuddee Mistah Ibnu Asasata, moo yoroon drapeau, mu nekkoon drapeau bu blanc, bu weex. Ki jiite woon sariyatu bi mooy Ubaydatu ibnul Xaaris. Tey nag sariyatu bi ñuy waxtaane mooy sariyatu Alxaraar, nga xam ne moom tam mi ngi amoon ba tey ci at mu njëkk moom, nga xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam jóge na ca Makka, ñëw installé wu fii ci Madina. Ata mu njëkk moomu nag ba tey ci la sariyatu Alxaraar daa di am. Mu nekkoon ci atu dil, mu nekkoon ci weeru dil qeada, te mooy weeru diggu tabaski, ci at mu njëkk moomu tolloog 623 ci atum tubaab, ci la sariyatu bi amoon ca Madina. Alxaraar nekkoon place boo xam ni mi ngi ci wetu Aljuhfa, nekk ci diggante Makka ak Madina. Nga xam ni diggante Rabigh bi nga xamante ne bii fi la sariyatu Ubaydatu amee woon ak fii di Alxarar bi tey sariya bi nar a amee, seen diggante ëpp na 20 kilomètre ak 5. Barab boobu di Alxaraar, nga xam ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon na ki jiite sariyatu bi tey muy Saad ibn Abi Waqaas ni ko bu leen weesu Xaraar, bu leen ko jéggi. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam tànn na benn saxaaba muy Saad ibn Abi Waqaasin, daa di tànn 20 jullit bokk ci muhaajiruun, daa di jiital ci ñoom Saad ibn Abi Waqaasin, ni leen nañ dem ñu def sarriyatu bi ñu tuddee Alqaraar, ni leen nag lu àddina yàgg-yàgg bu leen weesu Alxaraar. Lan moo taxoon yonent bi alayhi salaatu wassalaam yabal leen ñoom Saadu ak ñim àndal? Moo di ñu mën a koj, mën a dal ci njëggum Qurayshin. Bul fàtte ne waa Qurayshin bokkoon na ci seen baax, seen aada, dañuy njëggi.
Léeg-léeg ñu jóge ca Makka njëggi ca Shaam, léeg-léeg ñu jóge ci Makka njëggi ca Yaman. Njëggi mooy outil marchandise, su ñëwee daal di jëfandikoo jaay, lenn ñi daal di koy dundee, daal di koy lekk. Mu nekkoon seen baax, ndax xam nga ni Makka désert la boo xam ni tàng na, te barab bu tàng yu baree bari ci ay lekk du fa mën di sax, lu dul tàndarma bariwu fa. Donc kon faawu ñuy uti yeneen jumtukaay li ñuy soxla ci lekk, moo tax ñu daan njëggi ñoom arab yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox na ndigal Saad ak ñi mu ànd leneen bu leen weesu barab bi ñu tuddee Alxaraar. Saadu génn na, ànd na ak ñi ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam booleel. Ah, ña ngay dox, ña ngay dox, waruñu waaye dañuy dox ak seen tànk. Guddi gi dañuy dox ci guddi gi, bëccëg bi dañuy noppaliku. Ñu di ko def, di ko def, di dem ba àgg ci fa ñu tuddee place ba yonent boo xam ne bu leen ko weesu, muy Alxaraar, muy barab boo xam ni xur woo xam ni ma nga ci diggante Makka ak Madina, ci wetu fi ñu tuddee al Juhfa. Mbokk yi, Saad ibn Abi Waqaasin radiyallahu anhu mi ngi ànd ak ñi ko yonent bi booleel, ña ngay dox ak seen tànk. Dem nañ nag ba àgg ci barab bañ tuddee Alxaraar, nga xam ne yonent bi alayhi salaam nee na woon bu leen ko weesu. Biñ àggee, Saad ak ñi mu àndal ca barab boobu di Xaraar, fekk nañ nag njëgg ma daat nay dem démb. Ban egsi daal ci Xaraar, ñu leen njëgg mi démb la fi jaar, démb la dem, romb na fi démb ba dem. Kon la nga ci dégg mooy kon da nga dégg ni kon xeex du jot a am ba tey, laalante jot a am diggante ñi Saadu àndal ci jullit ñi ak yéeféeri Makka ya njëggi woon. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam defoon suwaam ci ñaar, mu tànn Saadu ibn Abi Waqaasin ni ko na jiite sariyatu bi, tànn itam ki ñu tudde al Miqdaad Ibnu Amrin ni ko na yore drapeau bi. Drapeau bu weex la Miqdaad yoroon, topp ci ginnaaw Saadu ibn Abi Waqaasin, ñu ànd ak yeneen jullit ñi ñëpp bokk ci almuhaajiroon ñoom ñi. Xare jot am, waaye jullit ñi doxal nañ ndigalu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dem nañ ba ca Alxaraar, ñu ne leen démb daal la fi njëggum waa Màkk mi jaaroon, waaye romb na ba dem na. Kon ci nii la Saad daal di wàññi ko mook ñi mu àndaloon, daa delluwaat ca Madina. Xeex jutta am diggante jullit ñi ak yéeféer yi Makka ya. Bi loolu amee, ginnaaw sariyat Alxaraar, am na nag xaswatu al Abwa, wala la ñuy tudde xaswatu Waddaan ci yeneen mu arrixuun yi. Soo demee ci Almagasi bu Alwaqidi wala nga dem ci Tabaqaat Ibnu Saadin, ñi dañuy wax ni xaswatu bi ñuy bëgg a waxtaanee mi ngi am ci barab buñ tuddee al Abwa, nga xam ni Aminatu bintu Wahbin di yaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam fala faatoo, ñu sol ko fa. Ñi ni du Abwa, waaye ma nga ca barab bañ tuddee Waddaan, fala xaswatu bi amee bi ñuy bëgg a waxtaane, muy xaswatu al Abwa ci ñenn ñi wala xaswatu Waddaan ci ñeneen ñi. Xaswatu bii nag moom mi ngi amoon ci atu ñaareel ci gàddaay gi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw na ca Madina, def na fa benn at. Ci atu ñaareel boobu nag, ci atu ñaareel ci gàddaay gi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam génne na ca Makka ci ndigalu boroomam, Ñëw ca Madina ci weeru safar. Weeru safar, xam nga sariyatu bale weesu mi ngi nekkoon ci weeru dil qa'da, muy diggu tabaski. Xaswatu bii nag muy xaswatu al abwa wala xaswatu waddaan, mi ngi amoon ci weeru safar, nekkoon nag ci atu ñaareel ci gàddaay gi. Xaswatu bii tey li daan ci tuddee ko xaswatu mooy yonent bi alayhi salaatu salaam ci boppam moom moo jiite woon xare bi, ma ñu tudde ko xaswatu. Yi wees ñu tudde ko saraya. Waxoon naa ci njëlbeen gi ni saraya, bu ñu waxee sariyatu ci xamlet mu arrixuun yi, dañuy wax ni sariyatu mooy xare boo xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa yabal, dafa jiital kenn ci jullit ñi mu nekk capitaine, nekk qaid, jiite xare bi. Waaye moom alayhi salaatu wasalaam moom demut, ma nga des ca Madina. La ñu tuddee sariyatu ci ulamaaw taarix. Bu fekkee nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci bopp moom moo dem ànd ci xare bi, moo xam xeex jot naa am diggante jullit ñi ak yéeféer yi, wala xeex jot a am diggante jullit ñi ak yéeféer yi, loolu ñu tuddee xëswatu, nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jiite. Mën naa am nag xeex du jot a am, mën na am itam xeex am, mais comme génn na rek moom alayhi salaatu wasalaam, loolu ñu ngi koy tuddee xëswatu ci ulamaaw taarix. Kon lii xëswa la, dañu tuddee xëswatu al abwa wala xëswatu waddaan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam génn na ci weeru safar ci atu ñaareel ci gàddaay gi. Moom alayhi salaatu wasalaam bi muy génne ca Madina dafa uutal, uutal mooy dafa délégué pouvoir dëkk bi, daf ko joxoon ko ñu tuddee Saad ibnu Ubadat. Yonent bi alayhi salaatu woon na Saad ibnu Ubadat ne ko yaay des ci dëkk bi ci Madina, jiite ko, jiite ko ba kere may ñëwaat. Lépp luñ fi war lijjanti ci dëkk bi, lu ma daan lijjanti yaa koy lijjanti. Lan cee dégg mooy yonent bi alayhi salaatu salaam ku bëggoon nizam la, te mooy méthode ak organisation tax, parce que dëkk il faut que am ko ko jiite, mbooloo itam il faut que am ko ñuy déglu, nga xam bu nee acca muy acca, bu nee déedéet muy déedéet. Loolu dafa am, dafa rafet ci taaru lislaam. Yonent bi alayhi salaam lépp dinam jàngale na ci julli dañu war a am njiit, dañu war a am kilifa gu leen jiite ngoo xam ni moom la ñuy déglu. Bu nee bismillah ñëpp jug, bu nee bismillah itam ñëpp toog. Loolu dafa war a am ci biir julli ñi. Dañ koy jàngee ci dund ko yonent bi alayhi salaatu salaam, moo xam muy ci état bu Makka ba wala muy ci état bu Médine bi ñuy waxtaane. Mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu wassalaam tànn na 70 jullit, ñii ni déedéet 60 jullit yoo xam ne ñëpp ay góor lañ, ñoom ñëpp ñu ngi bokk ci almuhaajiruun, ñëpp ñu ngi bokk ci muhaajiruun ñi mu àndal moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam, war a def li ñu tudde xaswatu al abwa wala xaswatu waddaan. Lan moo taxan yonent bi alayhi salaatu wassalaam jóg ànd ak jullit ñi war a def xaswatu abwa wala xaswatu waddaan? Moo di ñu koj, ñu kar njëggum waa Quraysh mi nga xamante ni bii day jóge ca Shaam war a dellu ñibbi ca Makka, wala mu jóge ca Yaman war a dellu ñibbi ca Makka. Ñu koj ko ci yoon wi daal koy kar ngir mën a teg loxo ci alali yéeféer yi waa Makka yi. Ndax bul fàtte ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaabaam bi ñuy génn ca Makka dañ fa bàyyi seeni tool, tooli tàndarma, bàyyi fa seeni kër, bàyyi fa seeni alal. Kon lu bëree bëree bëre ci alali waa Makka ji, xamal ni alali jullit ñi la. Kon nag dañ koy koj pour mën ci teg loxo, nangu seen moomeel muy seen alal ñoom jullit ñi, ci njiitul yonente bi alayhi salaatu wasalaam wala ci ndigalu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ànd naag muhaajiroon yi muy 70 góor wala 60 góor ci ñeneen ñi lañ wax, ña ngay dem ba àgg fa ñu tuddee Waddaan. Waddaan xur la, barab la boo xam ni Yonent bi alayhi salaatu salaam àgg na fa moo ko ay saxaabaam, gisuñu kenn ku leen kar di leen jéem a indil benn jafe-jafe. Dem nañ ba àgg ca Waddaan daal, waaye kenn karu leen, moom Yonent bi ak ñi mu àndal ci saxaaba yi. Gis ñu tam kenn ko xam muy leen jéem a def leen naqar wala muy cokkaas amu ci. Yonent bi alayhi salaatu salaam nag foofu ci yoon wi ci la siñente benn muhahada, te mooy benn pacte jàmm la signé diggante jullit ñi ci njiitul Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak ka ñuy tuddee Amr ibni Maxshi ad-Damari. Nga xam ni Amr ibni Maxshi bokkoon ci waa Bani Damra, moom jamono jooju Yonent bi alayhi salaatu wassalaam doon def xaswatu Waddaan, moom moo jiite woon giir gi ñu tuddee Bani Damrat. Moo siñente ak ñoom pactub jàmm, moo siñente ak ñoom ni daal diggante waa Bani Damrata ak diggante jullit ñi xeex du am seen diggante. Maanaam jullit ñi duñ dal mukk ci kaw Bani Damrata di xeex ak ñoom, Bani Damrata itam duñ dal mukk ci kaw jullit ñi di xeex ak ñoom, Bani Damrata itam duñ dimbali benn noon muy dal ci kaw jullit ñi, jullit ñi itam duñ dimbali benn noon Bani Damrata muy dal ci seen kaw. Kon xeex amul, waaye nag pacte jàmm Yonent bi signé na contrat digganteem ak Bani Damrata, nga xam ni pacte jàmm la. La nga ciy dégg mooy Yonent bi alayhi salaatu salaam ku dem dundam yépp jàmm la mas ràcc. Moom nitu jàmm la ci waxam, nitu jàmm la ci jëflanteem, nitu jàmm la ci aw doxalinam. Moo tax la ñuy tuddee ataayush as-silmi, loolu Yonent bi alayhi salaam daf ci nekk exemple ci dundam yépp. Ndax ñii muy signeel pacte jàmm, ñu bëri ci ñoom ay jaamukat xërëm lañ. Jaamukat xërëm laay wax, waxuma jullit de, koo xam ne xërëm lay jaamu. Waaye Yonent bi alayhi salaatu salaam moom siñente na ak ñoom ak jàmm, nga xam ni ku dem moom jàmm la mas ci saa su nekk. Laata ko Yàlla yónni nitu jàmm la woon, ginnaaw bi ko Yàlla yónnee ci Madina nitu jàmm la, ci Makka itam nitu jàmm la. Dundam yépp moom jàmm lay oote. Kon nag jullit dafa war a nekk nitu jàmm, royee ko ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mbokk yi, Yonent bi alayhi salaatu wassalaam def na muahadatu, signé na pacte, daanay kóllërante ak Bani Damrata, daa di koy bind, daa di koy signé. Léegi nag pactu jàmm war na dox diggante jullit ñi ci njiitul Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak Bani Damrata ci njiitul Amr ibni Maxshi ad-Damari. Nas bi mooy Yonent bi lim bind alayhi salaatu wassalaam day wax ni: hada kitaabu Muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam li Bani Damrata bi annahum aminuuna ala amwalihim wa anfusihim wa anna lahum annasra ala man ramahum bi su'in bi sharti an la yuxaaribu diina Allahi ma balla bahrun suufa, wa anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam ida dacaahum li nasrin ajaabuh alayhim bi dalika dimmatullahi wa rasulihi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni lii day téere la boo xam ni, wala leetar la, mbind la moo xam ni ñu ngi bàyyi ko ci Muhammad rasulullahi, ndawul Yàlla, jëm ci Bani Damrata ci njiitul Amr ibni Maxshi. Mu ne ñoom waa Bani Damrata am nañ amaana, am nañ sécurité ci seeni alal, am nañ amaana sécurité seeni bakkan, kenn du laal seeni alal ci jullit ñi, kenn du laal seen, kenn tuur seen kenn du rey seen bakkan, tuur seen deret ci jullit ñi. Waaye tam ñoom nag képp koo xam ni jóg na Pour faagaagal leen, maanaam dal ci seen kaw, ci kaw tooñ leen, jullit ñi danañ jóg nag daal leen di dimbali. Li feeg nag ñoom ñii di Bani Damrata duñu xeex contre l'islam, duñu xeex yonente bi alayhi salaatu wasalaam, duñu xeex tam jullit ñi. Loolu mooy condition bi, lu am solo ngoog. Mun loolu li fekk mi ngi am, nga xam ne Bani Damrata ñoom duñ contre mukk jullit ñi, duñ contre mukk l'islam, duñ dimbali tam benn noonu l'islam mu dal ci kaw l'islam wala ci jullit ñi. Li fekk mi am rek, loolu li fekk mi am, léegi ñoom seen bakkan ñoŋ na ci wetu jullit ñi, seen alal itam ñoŋ na ci wetu jullit ñi. Yonent li mi ngi am nag li fekk maa balla bahrun suufa, li fekk yërëb sooy wala coton su duggee ci géej tooy rek, loolu li fekk mi ngi am rek, lii day am diggante jullit ñi ak yéefar ci à condition que nag ñoom duñu xeex l'islam, duñu xeex jullit ñi, duñu dimbali itam kuy xeex l'islam wala kuy xeex jullit ñi. Loolu mooy condition bi. Yonent bi alayhi salaatu salaam ni yonent bi tam bu leen woo ñoom Bani Damra pour ñu jàppale ko, dañuy ñëw. Loolu ci condition bi la bokk, ci charte bi ñu signé. Bu fekk loolu am na nag, léegi am nañ garantie bu bàyyi ko ci Yàlla, am nañ garantie bu bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu salaam pour ñoŋal seeni bakkan ak ñoŋal seeni alal. Kon gis nga ni yonent bi alayhi salaatu salaam xëy na xeex amul digganteem ak njëggamam ko ji woon, waaye nag am na lu am su lu mu bëggoon, moom mooy pactu jàmm. Ndax bul fàtte ne yonent bi alayhi salaatu salaam la ko yëkkati woon mooy i'laa'u kalimatillah, te moo di yëkkati lislaam mu àgg fépp ci àddina bi. Waaye tam nag xeqnu dimaa il muslimin, te moo di ñoŋal aar deret jullit ñi, kenn bañ koo tuur. Ndax bul fàtte li tax mu doon def sariyatu wala xaswatu moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ginnaaw bi ndigal jóge ci borom bi subhanahu wa taala, digal leen, may leen digal ci ñu war a défendre seen bopp, défendre seen diine, mën a xeex ak yéeféer yi. Ginnaaw bi aaya wàcc, ndax bul fàtte ni état bu Makka ba diiru li yonent bi nekk ci Makka rek jotul ndigal ci war a xeex digganteem ak yéeféer yi. Luñ ko tooñ tooñ day muñ, day muñ, digal tam jullit ñu muñ, ndax amaguñ ordre ndigal ci borom ci war a xeex ak yéeféer yi. Loolu mi ngi am ndigal, loolu mi ngi wàcc ginnaaw biñ génnee ca Madina, ginnaaw biñ génnee ca Makka war a dem ci Madina, ci lañ nag jot ndigal pour léegi mën a xeex aar seen bakkan, xeex aar seen moomeel, seen alal, waaye itam xeex nag défendre seen diine, moom yonent bi alayhi salaatu salaam ak jullit ñi ko gëm. Moo tax mbokk yi, borom bi subhanahu wa taala wàccee na ayat alquran jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daal koy permettre, may ko ndigal mu am sañ-sañu nag su ko neexee mook saxaaba yi ñu mën a xeex. Léegi xeex day nekk choix, mais nekkul obligation, nekkul obligatoire ci ñoom. Booba jihaad nekkagul farata ji Yàlla farataal, waaye nag may na leen digal, jox na leen digal lu mu leen tere woon, léegi sañ nañ ko, te mooy défendre seeni alal ñoom jullit ñi ci njiitul yonent bi alayhi salaatu wassalaam, défendre seeni bakkan, défendre seeni moomeel, défendre seen diine. Moo tax borom bi day wax ni: a'uudu billahi min alshaytan arrajim, udina lilladina yuqaatalu bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la qadir. Borom bi nañ suratul xajji may naa ndigal ñi nga xam ne mooy yonente bi alayhi salaatu salaam ak ay saxaabaam jullit ñi, ñu am nag sañ-sañu mën a xeex ak ñi nga xam ne ñooy yéefari Màkka yi nga xam ñu leen tooñ, génne leen seeni kër, teg loxo seeni tool, teg loxo seeni alal, ngir lan? Ngir seen pas-pas, ndax ñu génne leen ca Màkk gañ dëkkoon. Yàlla nag dana défendre jullit ñi, dana leen aar, dana leen jàppale saa su ko neexee. Wa inna Allaha ala nasrihim la qadir. Yàlla am na dooley aar l'islam, am na doole itam dimbali jullit ñi ba ñu am ndam ci kaw seeni noon muy yéeféer yi.
Ak ñin lënkalool. Loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon yebal ay saraya, te mooy ay xare yoo xam ni moom du dem, waaye dafay tànn rek benn capitaine daal koy jiital, mu jiite xare bi ñu dem. Mën nañ dem ba agsi sax xare du am, comme ni nga ko seetloo ci saraya yi weesu. Boo xoolee sariyatu Hamzatu, xool tam sariyatu Ubaydatu, xool tam sariyatu Saad ibn Abi Waqas, xool tam xaswatu Abwa wala Waddaan, da ngay seen ci nekk ba tey bataay dëgg-dëgg mooy contact jotta am bu mu baax a baax diggante jullit ñi ak yéeféer yi. Waaye nag ay ndam jot naa am, ay ndam jot naa am, am nañ ci ay victoire yoo xam ni maanawiyaat la, lu ñuy yëg la, mais du lu ñuy teg loxo, mais lu ñuy yëg la. Ndam am na ci biir jullit ñi, ci boo xoolee mboolem saraya yi ak mboolem xaswa yi am ci njiitul yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Boo xoolee ndigal li Yàlla joxe nag ni udina lilladina yuqaatalun bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la qadir, da nga ciy dégg ni kon nag li ñuy tuddee xurriyatul aqidati, te mooy am liberté gëm la nga gëm, lislaam daf ko aaral nit ki. Loolu droit la boo xam Yàlla daf ko garantil doomu aadama, mu sañ a gëm Yàlla ci nam ko neexe, mu dëppoonteeg na Yàlla bëgge. Mooy xurriyatul xaqida, sa diine nga jàpp ci, kenn bañ la ca gàllankoor. Loolu garanti la boo xam, droit la boo xam ni Yàlla moo ko garanti doomu aadama yi ci alquran. Waaye tam li ñuy tuddee xurriyatul ibadati, te mooy nga am sañ-sañu nag jaamu sa borom ci na nga ko bëgge. Lu tam droit la boo xam ni islam dafa garanti doomu aadama bi. Li ñu tuddee tam xurriyatul aysh bi karama, te mooy liberté wu dund ci dignité, dund ànd ak sa dignité ba faatu tam loi la ba droit la boo xam ne islam dafa ko garanti doomu aadama bi. Kon yii tax na Yàlla digal na yonent bi nag ak ay saxaabaam léegi nag ñu défendre seen diine, aar seen ngëm-ngëm, aar seen alal, aar seen barab ba mën a jaamu Yàlla ci xel mu dal, waaye tam nag aar seen der, seen dignité ba kenn du leen tuutal ci kaw suuf ci loo xamante ni bii ñoom dañ leen ci sabante, di leen ci sewal, déedéet. Waaye tam boo seetloo lii jot am ci saraay yi ñu wax, da ngay dégg ne yonent bi alayhi salaatu salaam ku xereñ la ci ni muy tànnee, parce que dafay tànn njiit loo xam ni mat na njiit, loolu lu am solo la. Jafe-jafe yu bëree bëri jullit ñi am ci kaw suuf tey jii mooy jiital koo xam ne matul njiit, moo xam ci wàllu ni ñuy jiitee ci wàllu doxalinu àddina, wala léeg-léeg ni ñuy jiite dem ci suñu bare bi nga xam dañ ci jiite ci wàllu lislaam. Day faral di am jiital koo xam ne itam njiit gi dafay des, su ko loolu tam li muy yàqale saa mu ëpp li mu ko defaral. Lu mat a bàyyi xel li muy wax nii. Beneen bi tam moo de yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñi muy àndal wala ñi muy yebal ñëpp dañu bokk ci muhaajiroon, waa ansaar jël ci kenn. Lan moo tax? Mooy waa ansaar dañu signé woon, dañuy jaayante ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci aar ko ci biir Madina. Te boo xoolee saraya yi ak xaswa yi am ci bitti Madina, yi ci ëpp ci njëlbeen gi ba lislaam ne ba lislaam farataalagul ci jullit bi jihaad, nga xam ne choix la rek, ixtiyaar la, ansaar duñ dem. Ndax yonente bi ku respect doomu aadama la, waaye tam ku respect ay engagement yi mu signé la. Te comme dafa jaayante woon ak waa ansaar ni ñoom nañ ko aar li fekk mi ngi nekk ci biir Madina, donc léegi buy génn Madina ñoom kon duñ ko aarati. Moo tax boo xoolee saraya ñi ñëbal ñëpp ñu ngi bokk ci muhaajiroon, bokk ci waa Màkka, ndax lañ ñoom lañ tooñ ci dëgg, ñoom lañ tooñ, teg loxo seeni tool, teg loxo seeni alal, ñoom lañ ko def. Mais waa Madina def ñu leen ko. Xam naa kon mbokk day mel ni dañuy wàccee rek kàddu gi fii, di fi yemale émission bi tey, di wax ni ñi ci ay contrainte, ay xat-xat, waaye itam alxurru xurrun maa lam yatakallam, as gor moom as gor li feeg joxewul kàddoom. Te comme lañ joxe woon kàddu gi rek moo tax ñu ni lu métti mën nañ ko jéem a def incha allah. Xam naa kon lépp lu jub ci wax ji ci borom bi la, lu ci dëng tam lu baax dong lañ jubloo, ñu ko mbokk yi jéggal. Mbokk yi kon ba beneen jotaay incha allah. Mbokk yi jërë ngeen jëfati.